Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati alkiram, mustamicuuna alkiram, maali alulama, samaahata shuyuux, ashaab alfadila, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee fegoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag noo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala faj aaju yi, teggi tiis ci saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Lépp lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, Yàlla na nu ko Yàlla fulandil te fay nu ko na mu toll te bañ noo faye ni nuy jëfe. Bu sellee Yàlla na ko Yàlla sellal ba mu gën a sell, bu sellul Yàlla na ko Yàlla gën a sellal. Lépp lu nu mooy Yàlla ci lu nu xam ak lu nu xamul, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àddina ak àllaaxira. Yàlla bu nu Yàlla topp dara dara, Yàlla ku mu topp dab la. Yàlla bu nu Yàlla enquête mbaa mu nu wisit ci lenn, ndax Yàlla ku mu wisit jàpp la, ku mu topp ku mu enquête dugal la, ndax mooy àllaamul xuyub, moo xam kumpa yi xam secret yi. Yàlla na nu Yàlla àtte ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci jëf ci sunuy jëf. Tabaarakallaa, nu ngi nuy ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baal ñëpp àq, te di sàkku ci yéen ngeen baal nu àq. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikook yéen, ñu ngi ànd ak yéen ci sang bi alayhi salaatu wassalaam, ci maamam yu naan Abdul Muttalib. Déglu ngeen aslëf ci waa Jurhum, déglu ngeen waa Xuzaata nañu mujje ak Amr, coup d'état ci kaw coup d'état, coup ci kaw coup, naxante ba waa Quraysh mujj méngoo kaaba gi. Abdul Muttalib nag nekk ku yenu flambeau bi te mooy leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko gisee xam ko, xam ni ki am na lu mu àndal ca xëy ba ga, ca personnalité ba, ca Yàlla ga ak yaru ga, ca yaatu ga ak bëgg njaboot ak yërëm njaboot. Tabaarakallaahu, qualité yi kilifa yépp mi woon ci Abdul Muttalib. Yàlla mi dara teewul nag, jooja jooja jamono xamoon nañu ni am na fi teen bu ñuy wax Zamzam. Teenu Zamzam boobu moom la doon nettali démb fan ca yemoon. Jóg na di xalaat nu muy def ba teen boobu ñu xam fu mu nekk ñu gas ka, ndax yitte nit moo amul fenn fu mu yem. Mawlana Cheikh Hajj Malik radiyallahu taala dafa ni bu doon tayyeelu doomu aadama yi dinañu naaw comme ay picc ci jaww ji, te dinañu gis suñu borom jahran bu ñu am bu ko suñu yitte mate woon. Waaye malheureusement suñu yitte matewu ko. Abdul Muttalib yitte woon na xam fu teen bi ne. Mu tëdd guddi gént, ñu ni ko teen baa ngi ci barab bu ñu wax Tayba. Mu xëy di laaj fuy Tayba, maa maanaa Tayba, ay na makkaanu. Tëdd géntaal gis ñu ni ko mi ngi ci Madmuuna. Mu xëy di laaj fuy Madmuuna, luy Madmuuna, xamuñu fuy Mudma.
Toogaat ay fan mu géntaat ñu ngi ci, ñu ni ko teen bi mu ngi ci fu ñu wax Zuma Zum. Fooy mooy Zuma Zum, xaw ma fuy Zuma Zum. Yéeme na lool. Te dëgguddi itam géntaat ñu ni ko mi ngi fi ñu wax Barra. Loolu daal jaaxal ko lool. Mu tëddaat guddi ñu ni ko teen baa ngi ci barab bu ñuy wax Ajuba, Ajuba, Ajubatul Xakami. Waaye daal mu wóor ko ne kon léegi teen bi moom mi ngi existé, mais joxe nañ ko ñetti ba ci ñeenti barab yoo xam ne nii tudd nañ ko ci biir génn gi. Moo tax Sidi Haj Maalik ne la mastabaana wa zaala raybu amma ila izalati timmi za jiddin bila yatami. Ba mu ko leeree ne nag teen bi moom existé na, am na, xam na, ca la dogu nag, takku nag, fas yéene nag gas teen bi, di borom Pastef, di jàmbaar, nekk gaynde, am ambition pour génnee teen bi ndax nit ñi mën koo jariñoo. Waaye ba léegi nag mi ngi laajte rek, dëkk bépp nag teg ab dof ak a sob ak a goog. Naka la ñëwee barka Dembo Njaay fekke fi loo xam ne ay maam ba ci maamaati maam, kenn waxul lu ni mel, kenn waxul lu fa jëm. Mu taxaw naan da koy jéem a dina bàyyi leen ko rek. Xamul ni moom cosaanam Yaman la, ndax ci néegu ndeyam foofu la yaayam dëkk, nangam nangam. Wax ju nekk rek baatal nañ ko ci Abdul Muttalib. Waaye mu tëdd benn guddi rek gént, gént gu leer nàññ nag. Ñu ni ko min bayna farsin wa damin inda qaryati namlin inda nafri gurabin bayyinil asami. Ñu ni ko Abdul Muttalib, soo bëggee xam fi teen bi ne, bu subaa na nga taxaw ci sa buntu kër, di nga séen benn buuse wala teefonke bu jiital ak giléem, fa muy rendi giléem ga, fa muy sotti sebërit ma, sebërit mooy mbàq gi, fa mu koy feese, di ratt butit yi. Bul gasagum de, di nga gis benn baaxoñ foofee ca kërug xorondom ga. Am na ay xorondom yoo xam ne foofa la, ca wet ga am na benn baaxoñ bu fay dal, foofee muy cof di gës, foofee la teen ba nekk, nanga ko gas. Mu xëy dañ nga bay peelam, yor ay pikkam, fas yéene nag gas teen bi, di gas, di gas, di gas, di noppalu, di gas, di noppalu, ñépp di ko reetaan, ñépp di ko kobasaate, ku ne naan daa dof. Xaj Malik radiyallahu taala anhu nee na gas na di gas, raa al ghazalayni baada al xafri min zahabin wa adruan wa suyufan fi ixtisaamihimi. Wa kana saasaaru aw saabuuru muhdiha li kaabatallahi jallallahu zul karam. Si daaj may nee na ci biir gas bi gis na fa alal ju bare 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 joo xam ni ku ñu wax Amr moo ko fa sànni woon. Ginnaaw ba ñu ñëwee fekk waa Jurhum dal ci seen kaw, te booba ñoom ñoo yoroon Kaaba ga, mu jël alal joo xamante ni buur bu ñu wax Saabuuru, ñii ni déedéet, ku ñu wax Saasaanu, nee na muhdiha li Kaaba, li Kaabatallah, moo ko joxoon addiya ci Kaaba gi, moo ko joxoon Kaaba gi ngir ñu terale ko Kaaba gi. Nga gis kon Kaaba gi barab la boo xam ne naka jëkk lañ ko daan teral, naka jëkk lañ fa daan def ay hadaaya yoo xamante ne nii nit ñi dañ koy jëriñoo. Jàlla laa zul karam, Yàlla màgg mi rek a tedd. Nee na bi nga xam ne loolu am na, raama ishtirakan Bihi al aqwaamu min xasadin lamma bada tayu Ismailu aslihim. Neen lañ ko ni Abdul Muttalib, dëgg la, sonn nga ci gas gi, mais lii nga gas moomuloo ko, dañu koy bokk ndax alali réew mi la. Loolu yàgg naa jub, alali réew mi la. Waaye nag ndax ñii ne nañu koy bokk, ba mu jógee ne nay ñaq, ndax jógoon nañu ànd ak moom ci ñaq wi, ndax jógoon nañu taxaw? Moo tax pëccëxoo yàgg naa am, dañu koy bokk kat, ndax kaaba gi moomoo ko, ñoo ko bokk. Alal ji nekk ci teen bi moomoo ko, ñoo ko bokk. Teen bi ci boppam, jëmmi teen bi ci boppam moomoo ko, ñoo ko bokk. Waaye noonu ñu ko xamee nag, doon na baax ba muy jóg di liggéey di takk ndiggam, ñu jóg ànd ak moom, boobu doon na gën a rafet. Bu dara génnee ñu ko nag nanu ko bokk. Waaye nit ki liggéey nga toog di ko xool, muy ñaq nga toog di ko xool, ba tara nga génn nga jóg ne nga nag teraanga ji maag yow ñoo ko bokk. Loolu day bi muy am booba lislaam amagul, waaye bi lislaam amee nag civilisation am, législation am, yoon am, alquran ñëw nag ci la yooyu dàqu. Waaye nag nañuy topp mbokk yi point bii nga xool nu ko yàlla atte. Yàlla mi nga xam ne mooy allaamul xuyub, tabaarakallaahu, xam lépp, xam kumpa yépp, subhaanahu wa taala, nañ ko topp nu mu ko attee. Raama sàkku na ishraakan, ni ko ñoo koy bokk ñan al aqwaamu, xeet wa, askan wa, min xasadin, ngir iñaane ko. Lii yellul ci yow, jomb na la, ñoo ko bokk, na ci ku ne am wàllam. Lamma bada tayu Ismaayil, ba teenu Ismaayil ba feeñee, ndax foofa la teen ba nekkoon, bënn fa, balla fa, muy teenu Zamzam, aslihi ma nga xam ne mooy seen cosaan. Abdul Mutalib ni leen nag maa ko moom, maa ko moom. Cooli ne kur, yàlla mi dara teewul, mu ni leen ji'u bi aqdaaxin ka aadatina faman lahu xarajat yaaxuz walam yanami isnaani lil beyti thumma isnaani lii wa lakum isnaani aydan fanaati akbaru sanami. Néeg bi day am ñaari bant, man ma am ñaari bant, yéen am ñaari bant, ñu sànni ku sa bant tegu ci cër, ñu xam ne cër bi yéen a ko moom, ku sa bant dalul fenn nag nga xam ne moomoo ko. Gis nga, te ba ñu koy def gëmuñu yàlla, gëmuñu lislaam, xubal nañu gëm, ay aadaaki xuraafaat lañu gëm, waaye gis nga lañu gëm na ko yàlla attee. Mu ni lañ fa gis, la mu fa gis xasaalay ni ñaari boppi kéwél yoo xam ne nii ay lengoy or la, min zahabin ak wurus, wa adroon ak mbubbi koŋ yu cher yoo xam ne la muy jar kenn xamul mu toll. Nee na wa suyufan ak i jaasi yoo xamante nii ay lengoy or la ak yoo xamante nii tabaarakallaahu. Nee na fi xisaamihim, ca loolu lañ doon xuloo di ca xeex. Mu ne nag comme nii la, nan def suñu mbirum aada, nanu teg bant yi, ko sa bant dal ci cër nga jël, ko sa bant mooy nga jëm fële. Moo tax si daaj maay nee na isnaani ñaar, ñaari cër ñeel na kaaba gi, ñaar ñeel na ma, ñaar ñeel leen yéen waa Quraysh. Ay ca fanaati ak baru sanami, na leen dem ca Hubal, mooy yàlla ji gën a rëy ca joo jamate ñu doon ko jaamu, na leen dem ca moom mu seede ñu. Nee na ba ñu yeggee haazal xasaalayni baytullahi summa ma baqa li shaybata min duni ishtirakihimi. Haazal xasaalayni, ñu sànni benn bant.
Ñu tëddee ba kër gi commencé sedd, ñu ne duñu wàññi ko mukk, nañ leen wéy rek. Bu nu continuer rek yàlla dinañu dimbali ba li nu bëgg a def yàlla dinañu ko defal, moo gën ñu yàqoo di yàq mbokk gi. Abdul Mutalib jóg leen ñu dem, ñu jóg ñoom ñëpp war a takkaat seen giléem yi war a jóg. Abdul Mutalib takkaat giléemam ba fi giléemam gi boof bi mu waree dàq giléem gi, giléem gi jóg rek fi tànk ndeyjoor bi dal, bëtu ndox bi ni tëll foofa di bëx bëxi, ndox mu weex tal neex bay bëgg a dee. Ñoom ñëpp fekk boobu ñu ngi mar bay bëgg a dee, ñu wàccaat sanguwaat, duyaat seeni mbuus, sëlmuwaat, daal ne Abdul Mutalib nañ leen wàññeeku. Abdul Mutalib ne leen déedéet, nañ ko ne wut ku ñu àtte. Mu ñu ko déet, mënatuñu continuer, ndax lii ko mu doyul dara du la doy. Ànd nañu di wut ku ñu àtte, sunu ndox jeex na ba ñun ñëpp nu sonn, yàlla mi dara teewul moo wanewaat kéemtaan gu mel ni bii. Kon day wane ni dëgg dëgg ay la yéwén, ñun ñi ñoo nekkul ci yoon, yow yaa nekk ci dëgg. Li ñuy def nag mooy bàyyi la ak teen bi, xam ne nag sa teen la, yaa ko ñaq, yaa ko dëgg la, alal dëkk bi la, waaye nag yaa koy gérer, yow yaay chef, loo ci wax lañ ciy def, loo ci waxul duñ ko ci def. Su fekkee ngor am na, su fekkente ne nag dëgg-dëgg nangu dëgg am na. Moo tax mu ni nabul furaati la daa markubihi xakamun min baynihim a'dalul xukkaami kullihim. Fa tànk giléem ga dal muy waru waayam wa, nee na xakamun fa la àtte ba ñëwee, min baynihim seen diggante, a'dalul xukkaami gën ngaa maanduy àtte, kullihim wala seen ñoom ñëpp. Ci la Abdul Mutalib nag ñëw moom itam, wa kaana naziran nazrin iz hum ijtamau ala aziyatihi min shiddati al adami, fa naala ma raama min mawlaahu ashrata ab naa'in yu'iinunahu fi lqitli wal xadami. Ci la Abdul Mutalib ñëw nag dëkk bépp, ndax boo benn doom ñuy wax xaaris rek la am, jenn doom ji ñuy wax xaaris képp moom la am. Wa tabarakallah, mu daan ni yàlla maa ngi lay ñaan soo ma dimbalee ba ma am 10 doom yu góor, dinaa ca rendi kenn pour wan la ni bég naa te bégale naa la ko te terale naa la ko. Moo tax nisir dafay taxaw taxawaay farata. Su ma amee nangam dinaa def nangam. Léegi la, waaye bu jëkk dañu ko daan poñee yàlla. Waxin la nag, yàlla soo ma defee leen nangam dinaa def nangam, wala yàlla maa ngi def nangam ngir nga defal ma nangam. Incha allahu sunu borom subhanahu wa taala dina la dimbali ci loolee nga def. Moom gis ngeen ni Seydina Aliyun karramallahu wajhahu loolu def na ci liggéey bu rëy. Dañu wax ni Asan nag Ousseynou dañu mës a feebar, waaye nañu Ousseynou rek moo doom ji da bu wéree dinaa la wooral 3 fan, sante la ko, jaamoo la ko. Fatimatu bint Rasul alayha salaam ni man tam de nijaay, bu sama doom ji wéree dinaa la dimbalee 3 fan. Asan magam dal ni may tam de sama papa moom duma ko dimbali, waaye yaay yow dinaa la dimbalee 3 fan. Yàlla mi dara tewul xale ya wér. Ali xëy ni suba la nuy woor, ñu naafi la xëdd, naaju tàng, ñu yendoo woor ba ngoon jot, ñu commencé teg seen ndogu. Ali ku ñàkk la woon, amul woon dara daanaka.
Bi ñu demee ba teg ndogu li war a ndogu, am jenn waay ju taxaw ca buntu kër ba, nuyoo daan ni kër gii day dañ ma wax ni ñoo meññi ko wala ñoo soqi ko ci ki gën ci gën ci nit ñi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fatima di dog itam ay sëtam di ay sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aliyun karamallahu wajhahu am mooy wu kenn dul am, ndax musta sujootal xiram, musta naan sàngara bañ tudd karamallahu wajhahu. Ab jirim a ngi nii, ndeyam dundul, baayam dundul, sësul fenn, añul démb, reerul te tey añul démb, reerul démb, añul te tey ji fas yéene reer. Mu doon sàkku lu ko nit mu mën a dimbale ngir lu mu def ci biiram. Aliyu xool Fatimatu, xool ba fees dell ak yàlla ak yërmande. Fatimatu xool Aliyu, xool ba fees dell ak yërmande. Mu daal di ub bool ba, yëkkati ko tekk ci loxo jirim boobu la. Ñu naan ndox tëdd, ñoom ak seen doom yooyu naafi la xeet attaqué seen deuxième jour. Ba ca ngoon nga ñu war a ndoguwaat, keneen ñëw waxaat lu mel na loola, ñu yëkkatiwaat bool ba jox ko. Ñu attaqué seen troisième jour. Bi ñu demee ba tolluwaat fa ñu tolluwaat, keneen ñëw waxaat lu mel ne la kooka waxoon, ñu yëkkati bool ba jox na. Ñetti fan yi mat na, ñun naan ndox tëdd bi fajar di jot ñu xëm ndax xiif. Suñu waroon naa ne Jibril ñëwal gaaw, ñëwal nga dem, demal ci Seydina Muhammad, sama ndaw la. Ne ko këram gii dey ay goro ngi fi yoo xamante lu ñu diggante yàlla def ko. Yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Nu ñu def wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Nu yàlla def wa jaseehum rabbuhum bima sabaru jannatan wa hariran muttaki'ina fiha alal araiki. Sadaqallahu al-azim. Kër gi ay góor a ngi fi yoo xamante ne lu ñu diggee seen borom def ko. Yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran. Doon ragal bis boo xam ne ëllëg musibay bis boobu xamewul fami fàmmewul geño, tax rek di wut ngërëmal yàlla ba def li ñu def. Yutimuuna taama, ñu ngay lele miskin. Yutimuuna taama, ñu ngay lele aw ñam woo xamante ne dañu ko soxla. Yatiman lañ ko jëkk di ko jox. Deuxième jour ba ñu jox ko asiran, prisonnier. Troisième jour ba ñu jox ko faqir. Te itam innama nutimukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaan wala shukuran. Lele googu ñuy lele nee na bëgguñu ci ngërëm, bëgguñu ko leen tagg, bëgguñu ko leen wax fu ñu bokk ci meen, bëgguñu ko leen wax fu ñu bokk ci geño, bëgguñu ko leen tagge menn maam. Wajhallaahi taala karim, ngërëmal yàlla képp lañ ci wut si. Waaye xamal ni jazaahum rabbuhum bimaa sabaru, muñ googu ñu muñ, xiif ba bëgg a dee, yëkkati ñam ma jox ko nit, ànd ak am te soxla. Ndax saraxe loo bëggul yomb na ci sunu réew mii. Ñun li ëpp ci li ñuy saraxe lu ñu solotul la, ay xar lañ yoo solotul, sagar yoo xam ne soxlaatoo ko, sànnee ci des nga ne joxal ñoom diw, joxal taalibe yi. Aw ñam woo xamante ni lekk nga ba ñu caxat caxatee nga ne defar lii yóbbul jox gardien bi wala yóbbul jox nangam nangam nangam. Abdul Mutalib mii nag wa kaana naziran nazrin is hum ijtamau, dafa nisir yéene ni yàlla soo ma mayee fukki doom yu góor dinaa jël doom yooyu rendi ca kenn jaamoo la ko ba nga xam ni li nga ma defal bëgg naa ko. Waaye si laaj maay nee na fa naa la yàlla may ko maaraama la mu doon sàkku min mawlaahu ci borom bi subhaanahu wa taala, te mooy fukki doom yu góor yu am pasteef yuinunahu ñu koy dimbali Fit xit li ci jaamaarloo ki noonam wal xadami ak liggéey bi. Ana doom yi ñu tudd? Bokk na ca Abdullahi, Hamzata wala Hamzatu, Diraar, Hijr, Abu Lahab te mooy Abdul Uzza. Fukki doom yu góor yi moom la ko Yàlla jox moom Abdul Muttalib mii ci nésir bi mu nésiroon ni Yàlla bëgg naa ba moom boo may fukki doom yu góor ñu mën maa dimbali ci sama noon yi ba buñ ma songee ñu mën maa défendre, ndax lii ñu ma teg du dëgg du yoon. Liggéey sama liggéey ñaq ko ñu weñaar sama loxo dañ koy bokk. Bu Yàlla intervenirul woon dimbali ma fan laa jëm ak ñoom, te wóor na ma ñun bàyyeeguñu ma, daañu dalaat sama kaw, daañu ñëwaat sama kaw. Loolu fu mu tegee fenn ci yebaat rek la tegu. Waaye Yàlla na nga ma may fukki doom yu góor yoo xam ne nii dañ ma dimbali ci défendre ma. Waaye Yàlla may na ko fukki doom yu góor ak juróom benn doom yu jigéen. Doom yu jigéen ñi bokk nañ ko ku ñu wax Safiyatu, Bayda, Umaymatu, Arwa, Atikatu ak Barratu. Juróom benn jigéen ak fukki doom. Moo tax gis nga góor ñi bëggatuñu baat, préféré nañu jigéen ñor baat yi. Waaye dañu wax ni ñeenti taaw ci koñ, ci dëkk, ci réew yu bokkul ndey, nguur la gudul follee ko ba abadan. Bu say doom màggee kenn dootu weddi sa wax, te loo bëgg mu am dana am, loo xëccoo daa ci jot. Buñ la ragalul tam daañ la rus, buñ la rusul daañ la ragal. Loolu tax mag ñi bu jëkk dañ daan samp kër, sampe ko fit, sampe ko fayda, wut ñeenti soxna, takk néeg bi néeg bee, ku nekk say taaw, ku nekk say mbokk, ñu yokk askan wi. Moo tax xéewal gu daan am daan jóge fu nekk. Ñun ñëpp sunu maam yi ak sunu maamaati maam yi, sunu baay yi, ci loolu la ñu judd ñun, ci loolu la ñu màgg. Xëy xëy rek benn phénomène daanu fi rek, benn jabar képp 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 wutal ko aw lay di ko baaxal. Ba pare am na beneen bu ci gën a garaaw, mooy nag bien commun. Yow képp laa am, li ma am ak li nga am benn la, duma ci sañ a def loo yëgul, doo ci sañ a def lu ma yëgul. Loolu mooy yeew sa bopp nag ak wutal sa bopp pax, ak nag trahir sa condition ak sa relation ak sa borom. Ndax góor dañu ko yaakaar ci fit ak fulla ak doon kilifa, waaye suufe suufe loog rasu rasulu geeg maase jigéen ñeeg tolloog jigéen ñeeg yem ak ñoom ay mbagg, loolu moom ci aaxiru zaman rek la mën a am. Waaye bu jëkk góor da daan tàllal kilifteefam, dox leen fii ñu dox fa, wax leen lii ñu wax fa. Tekkiwul nañ da ngay nekk dictateur, mais di nga waxtaan ak nit ñi. Waaye nag bu situation mu san présenté wu, góor lañ daan xalaat mu ñëw décanté ko. Ndax góor dañu koy yaakaar, mbaggam dañu koy yaakaar ci xalaat, ci xam-xam, ci yërmande, ci fit, ci yaatu, ci mën a dajale njaboot, ci mën a uuf ay njaboot, ci jël ay responsabilité ba mu mat sëkk ci njabootam. Loolu la ñuy doyee góor. Waaye góor goo xamante ni léeg-léeg këram sax am lu ca yëngu, mu taxaw ca ginnaaw du xam dara, ngay tuxi cigarette ak dox ci mbedd mi taxawaalo. Waxuñu ko dara ngir contre jigéen ñi, suñuy sœur lañu, suñuy jabar lañu, suñuy yaay lañu, suñuy lépp la. Waaye góor daal war na am fulla ak fayda ju toll ni mat li mu doon, li ko fi Yàlla indee woon mu gérer ko ba mat sëkk. Loolu daal mooy responsable. En tout cas mag ñi nu amoon de ca démb, sayyidul wujud wala mi shuhud amoon na fukki soxna ak benn. Dëgg la rek fekkante wu ñu woon, ndax Xadija dong la yoroon. Bi Xadija wàccee nag ci la door takk nag ñi mu takk ci ginnaawam. Mag ñi nu fi amoon, saxaaba yi ñépp, bu dul Seydina Ali rek da nga leen doon limal ay soxna. Ñëw ci wàll yi nu am, Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tijaani ak yeneen i mag yu ngeen xamoon ci réew mi, amu ci kenn koo xam ne nii yemoon nga ci benn soxna, wala ngay signé monogamie, wala ngay daw say responsabilité di bokkatu ci ay jigéen ak di yet yeteeg lu ne nga ci def, di ko wutal lay nag, wut ña nga cay àndal ngi di ko wutal ay lay ba bëgg koo yoonal wala nga bëgg koo daganal. Man nga ragal, man nga bañ a def, waaye nag bul découragé loo kenn, bul baare kenn yoon wi, bul wut yàlla, bul xas yàlla nag. Jamono bi neexul ak fu ma koy def ak ba ngay ñëw loo indi. Nekk nga fi ab diir bu yàgg, mënuloo sa bopp dara, yàlla fàttewu la. Yàlla di la jox pikir nit ñi ba ñu yërëm la, di la boot, di la wutali mbàjj, di la defal lépp. Pikir nit ñi ba ñu dugal la école ngay jàng, pikir nit ñi ba ñu yërëm la ba nga xëy magal sa bopp, mënal sa bopp, di demal sa bopp. Xëy nag nga jël responsabilité boobu nga bàyyoon ci loxo yàlla, gérer ko sa bopp, ni yow yaay demal sa bopp, wala yow yaay lijjën sa bopp, lépp li nga war lijjën sa bopp. Loolu ñàkk gëm ci la bokk, ñàkk gëm ci la bokk. Takk leen jigéen ñi, takk leen jigéen ñi moo gën toog di xas jigéen ñi. Taxaw naa taxawaalu gi xale jigéen ngay léegi na mu ko dañuy dox seen col yi kay seen nangam, lu tax ba duñu ko def? Bu ngeen leen takkoon duñu ko def. Taxawaalu gi jigéen ñi yépp góor ñi leen ci encouragé. Diwu nañu, puudaru nañu, léttu nañu, peer njaayu nañu, def nañu lu nekk, faalewu leen leen, faalewu leen leen, takku leen leen. Ba bare naan jamono di xas jamono. Yàlla neen laa tasu bu dëxër, bu leen xas jamono, wax na dëxër man maay jamono. Bu kenn xas jamono, jant baa ngi génn fu mu doon génn, di dugg fi mu doon duggee. Bonne volonté ak ngëm gi fi nekkoon moo wàññiku, yàlla téye loxoom. Fa man arada an zikri fa inna lahu maishatan donka. Yàlla nee na ku ma jox sama teraanga nga foyee ko, du ma ko nangu de, waaye di nga dund gu metti, di nga dund gu metti. Ay jabar bu bonoon yàlla du ko daganal, yàlla du daganal luy rey nit, du daganal luy gaañ nit. Abdul Mutalib day fa tabaarakallaahu neewoon na yàlla su ma amee 10 doom yu góor dinaa rendi kenn ka. Problème ngay bëgg am nag. Lii ma wax nag, yéen soxna yi, yéen laa bëgg a dimbali rek. Bu kenn mer, bu kenn lii bu ko sama jëkkër déggee, bu kenn sama jëkkër bu mu déglooti kii, bu kenn li kii nangam ak nangam ndax day tax sama jëkkër am fit nangam, déedéet, waxi yàlla la rek. Alquran mii fu nu ko waxe am ñu mer, waaye tànk yaa ngi déglu waaraate, di déglu diine, di dégg rek rek la la ca neex képp képp képp. Kay waaraate waxatul la sa poos la bëgg, mbaa muy wut ay client, di wut ay fans, waaye dëgg moom yàllaa ko moom. Fa man shaa fal yumin, fa man shaa fal yakfur. Lii la yàlla wax. Fankihu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum door a ñëw alla taadilu fa wahidan aw ma malakat aymanukum. Gis nga aw ma malakat aymanukum bunt ubbi ko waat na foofu. Ci maandu gi tam mu ni walan tastatiu walaw xarastum. Jéng ba ni këpp laa tere, waaye jéng mënta ñàkk. Kon nag ne leen ñaan yàlla jigéen ñi, góor ñi am fit yu ñu leen mën a takke, am maturité ak fayda yu ñu leen mën a dajalee, gérer leen, yor leen, ñaarit ñu am ci njaboot, xeetu yoon bi sallam yokku, koom-koomu réew mi yokku. Ay jabar du tax a dellu ginnaaw, ay doom yu bari du tax a dellu ginnaaw. Wa ma min dabbatin fil ardi illa la rizquha. Képp ku ni cëpp fii ci daaru dunya, yaa ngi ak sa budget, tant que jeexul doo dee, te yàlla du fi nit mukk di seetaan ngay dee. Ñoo fi seen ñuy dee rek, ñoo dugal seen bopp ci guta ba deega mooy solution ca ñoom. Waaye bu dee civilisation dong ak nekk nit rek, yàlla jox leen lu doy, lu mat sëkk, dépasse bi doy na, mat na. Kon bu kenn xasati yàlla, nañ ko sant bu baax te mu dollil nu ko. Kon doom yaa ngi noonu: Abdullahi, Hamzatu, Abbas, Abu Talib, Zubayr, Xaaris, Muqayim, Diraar, Xijlu, Abu Lahab, Safiyatu, Atikatu, Bayda, Barratu, Umaymatu, Arwa. Ñii ñëpp ay doomi Abdul Mutalib mii la. Góor gii nga xam ni moom la ay bokkam ni woon lii ngay gas ñoo yow ñoo ko bokk. Léegi nag doom yaa ngi noonu. Lan la nesiroon? Rendi kenn. Ay ca nu dem fu mu mujje. Waqad takarrara Baadu nayli ru'yatan man yaquulu aw fi llazi ahadta wa'tazimi faghtamma ghamman shadidan jaami'an bihimu musaahiman xaarijan bilwaalidil karami. Wa qad takarrara, baamtu na ko la mu doon nisir ni dinaa ko am. Am na nag luy wax ca nopp ya di ko baamtu rek naan ko waaw, yow kat yaa ne woon boobee fukki doom yu góor di nga rendi kenn ki, yow la nuy xaar, yàlla may na la ko, gor ca wax ja. Bu toogee loolu lay dégg, bu dee de moom dong ci mbedd yi moom lay dégg, léeg-léeg muy dox ci ba àll bi mel na am lu ko woo, ah ni ko Abdul Mutalib, mu mel dafa geesu, mu ni ko gor ca wax ja, la nga waxoon def ko, yaa ne woon boo amee doom yu góor di nga leen rendi, yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu. Ay ca ginnaaw bi nag musaahiman mu woo xale yi, woo seeni nijaay, woo seeni bokk rek ni leen nag lii laa niséroon, ma bëggoon nag ma teg bant ci yéen, képp ko bant bi dal nag na nga xam ni kon yow laay rendi. Kilifa la, kilifa Quraysh la, baatab ke du ko dindi. Kon waaw rek la xale yi wax ni ko d'accord nanu ci. Moo tax nga doom ji baax yàgg na déggal way juram, yàgg na nangul way juram, doonte daf la laaj sa bakkan. Ba doom di am ngor di déggal bàyyi, amul fenn fu sa papa di wax ci yow nga ci teg baat. Anta wa maaluka li abika. Kii ne dafa nit am fukki doom yu góor ni dama ci bëgg a rendi kenn ci yéen. Kenn dawul, kenn saalitul, kenn làqatu jiwul, kenn nëbbatu jiwul, ñoom ñëpp ñoo taxaw joxe seen bakkan, joxe seen engagement. Wuuteeg man mi nga xam ne bu ma ko sama baay waxoon ba matul train bu bula bi jëm Mali Bamako du ma fi bàyyi, mbaa ma gas pax dugg ci. Ma ngoog noonu lañ def, ñu taxaw ñu tiire sànni bant ya, bant ba dal ci Abdullahi. Abdullahi nag moo nar a jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bant ba dal na ca kawam, mu doon ku mu bëgg, doon doom ju mu ñeewante, ndax leer gi mu Abdul Mutalib jële ci Haashim baayam wasiyel asli, dafa jël leer googu transféré ko ci Abdullahi doomam. Kon kooku moom mi ngi ci ndiggal Abdullahi mi nga xamante ni moom léegi nag mooy yor flambeau bi, ndax moo nar a jur ki gën ci nit ñi, Muhammadu Nuur ma leen doon wax. Wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam, nuur ga di leer ga ma nga ca ndiggal Abdullah. Ah, mu sànniwaat bant yi ni dafa juum, nu sànniwaat bant bi, bant bi naaw, ngelaw li ëf ka mu dalal ci kaw Abdullahi. Mu sànniwaat bant bi, ngelaw li ëf ka mu dalaat ci Abdullahi. Moom la si laaj maa nee na wa amma nahwa isaafin summa nailatin muridan ifaa zaaka nazri wal qasmi. Dem na ci boor bu ñu wax isaaf ak naayila. Isaaf ak naayila ñaari mooykati yàlla la ñu woon yu nekkoon ca Kaaba ga di fa mooy yàlla, yàlla soppi leen ay doj, mooy Safa ak Marwa, mooy isaaf ak naayila. Qaaluuhu qaaluuhu laa tafal biza abadan kay laa yura aadatan fi fihri lam tarimi. Namdi li Xaybar fiiha shayba kaahinatun mustaamiriina maaza ma qaalat zawi salami. Qaaluuhu qaaluuhu noonam ya Noonam ya xaaluhu nee nañ ko laa tafal bisa abadan, bu fi jéem a def li mukk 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 ba faw yow Abdul Muttalib. Lu tax? Kay laa yura aadatan, boo ko fi defee dana nekk aada ci biir Quraysh ba fi ko fi amati fukki doom fas yéene koo ren di la ci jéem a roy. Bu ko def de. Mu ne ko kon nu may def? Mu ne ko namdi li Xaybara, na leen dem Xaybar, am na fa génn góor gu baax, am na fa góor goo xam ne nii xërëm lay def, kaahin la, kaahin la. Ñun comme ñoom dañoo gëmoon kaahin. Ba ñu yeggee kooko di way digal leen, digal na leen daal. Qaalat fa kam diyatun kuntum taduuna biha? Qaalu laha asharatu abaarin min an-ni'ami. Kooko ni leen foofe ngeen dëkk ca Màkka, ku fa rey nit ñaata ngeen koy alamaan? Maanaam na ñaata lay joxe hadiyu, man ñaata lay joxe galak, ñaata lay jotoo, maanaam ko fa rey nit. Xaaluhu ñoom ñépp ñu ne ko foofa de ko fa rey nit fukki giléem ngay joxe mina naami, ci juru kër, ci juru yu mën a lekk. Waaye mbokk yi ñu déglu, sunu waxtu wi dafa jeex tàkk, ñu teg foofu sunu baaraam incha allah ba suba jàmm. Ñu toppal leen nag Abdul Muttalib moomu ak ñooñu mu àndal ca Xaybar. Loolu ñu bëgg a def, fan la ñu mujjee ak moom. Gërëm baax sunu sponsor yeeg ñi nga xam ñooy jàpp ci émission bi, jërë ngeen jëf. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.